Alhamdulilah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di ko saaku si yéen fi ngeen mën ci toll, di am mbégte ak kontaante saa su nekk. Waaye di ñëw ak yéen ci li nga xam ne dafa sonal tey jamono wala sonal ñeen jamono te muy rab. Su fekkee ne da nga am bërëb boo xam ne rab daf faa dëkk, moo xam kër la wala palaas wala yow doomu aadama sax sa jëmmi bopp rab daf la sonal, ci kàttanu Yàlla nga bëgg ko toxal mu jóge koo fi, bindal lii. Dangay bind Ayatul Kursi 70 fois. Bu ko defee, bu fekkente ne bërëb la wala kër la wala palaas la, bu ko defee da nga koy def si butéel, nga daal di koy suul si bërëb ba, wala nga jël saafara bi kaasee ko suuf bi ba mu tooy, nga wis suuf bi si bërëb ba nga xam ne foofu la rab yi nekk. Ci kàttanu Yàlla dina fa jógee. Su fekkente ne doomu aadama la jinne sonal wala rab wala lu mën ci doon, na fexe mu jël ko def ko ndomba. Bu ko defee da koy def ndomba ñaari gawu, mu takk ko si ndiggam ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee Yàlla dina ko tàqale ak li nga xamante ni moom mooy àndandoo yooyu, incha Allahu taala. Mu nekk biir boo xam ne mbir bu ama am solo la. Di leen fàttali na ndomb yi nga xam ne ñu ngi ko fiy liggéey mooy ndomb goo xam ne pour uutee la ak lu lum. Am na ndomb yoo xam ne tamit maanaam pour nekk si bërëb di liggéey te bëgg yëkkatiku wala ngay lijjanti papier mu jafe la lool, si kàttanu Yàlla buñ jëflante, incha Allahu rabbi, di nga ci am tawfeex. Wàllum examen tamit dañ koy garanti 100% moom tamit, ak examen bu mënti doon dañ koy garanti si kàttanu Yàlla, ak lépp loo xamante ni doomu aadama da koy soxla, moo xam listixaar par distance la wala seet joni joni la, bu mu ci manti doon, incha Allahu taala dañ koy def ak yeneen yi nga xamante ni mi ngi fi, incha Allah.